Madame le ministre, laaj bu njëkk bi, seetlu na ne bi nga génnee ci gouvernement bi ba tey, say sortie bariwul noonu. Lan moo tax silence boobu nga xam ne dañ koy làmboo?
Waaw, silence boobu li ko waraloon du leen rek, mooy ànd ak dal ak teey. Xam nga, c'est dëgg la, lu ci ëpp boo politicien moom wala ku nekk ci gouvernement, daanaka bu amee coow bu jëmee ci yow rek, li ñu faral di gis mooy da ngay daw à tue-tête de gauche et de droite, di waxee fu nekk. Mais wax dëgg fa neex Yàlla, man ma jàppoon ne ko loolu amu ci njëriñ. Li amoon solo rek mooy ànd ak dal, parce que ci dal la lépp mën a avancer, ci ngay mën a ci la dëgg di mën a feeñee. Donc man maa préféré woon noppi, toog xaar ba ca kanam ba nga xamante ne que dëgg dina jib. Te loolu la Yàlla dogal. Bi dëgg gi jibee nag, ci laa ne kon fi mu toll nii jot na, wax dëgg fa neex Yàlla, ma reprendre samay activité. Loolu la woon rek, choix la woon.
Dëgg bi moo nekkoon lan?
Waaw, dëgg bi moo nekkoon, xam nga, man sama contexte, defe naa incident boobu am dafa tombé woon ci Bi Assemblée nationale bi.
À l'Assemblée nationale.
Loolu dafa am ci tollé bu bëri boo xamante da ko créé woon. Ba tax na, wax dëgg fa neex Yàlla, ñu ma déggoon ci lu ne, gisoon ci lu ne, dajoon ci lu nekkit. Waaye ànd ak lu mën ci am, li ñu naan Yàlla moom buy defar yenn saa yi dafay mel ni kuy yàq. Ma jàppoon ne que la ca nekkoon njëriñ ak la ca nekkoon defaru mooy que bu ñu demoon ba jëmi jamono, ndax fu ñu def dara ak fu ñu defu dara, loolu ci misaal, le temps va nous, comment dirais-je, le temps allait faire apparaître la vérité. Moo tax ma toogoon, xam ne ànd ak lu ci mënti am, xëy na dina yàgg wala dina gaaw, mais dëgg gi amaana dina doon jib.
Waaw, dëgg gi kay man laa xamagul ba tey ji mooy lan l'histoire.
Waaw, dëgg gi.
L'histoire vous a donné raison.
Effectivement, parce que
Ak ci yan acte lañ ko mën a nattee?
Waaw, ci acte yi ñu ko mën a nattee rek, mën naa wax ne que ci kàddu président lañ ko mën a nattee ak initiative yi nga xamante ne que moom la mujjee jël. Ndax jàpp naa ne moom moo booy seetlu déjà ci yenn gox yu bëri, amaana mbënn mi wulee ñaay na fa ba ñëpp jug, ñëpp yuuxu. Donc déjà loolu benn élément la d'appréciation ci njëlbeen ga. Ca mujjantal gi tamit, président ci boppam génn ne: "Ah, man de jàpp naa ne liggéey ba ma santaane woon doxaleewuñu ko." Ba tax na fi mu toll ni plan décennal de lutte contre les inondations bi ma initié woon de 2012 à 22 bi nga xamante ne que ci lañ jëm, daanaka jeexagul sax. Nañu jàpp ne que plan boobu noonu daanaka amu ci lenn loo xamante def nañ ko, maanaam c'est nul. Beneen bi si topp, moom moo commandité ay audit, loolu it bokk ci benn élément dëgg gi. Ñetteel ba ca topp nag, moom moo ne fi mu toll nii dama fas yéene jël beneen plan décennal boo xamante ne que de 2023 à 2033, pour que mu mel ne que lañ fi defoon loolu dara nekku ca, waaye dañuy mujj def indi leneen loo xamante ne que lu bees la, ba ma mën a wéyal sama bëgg-bëgg googu. Moo tax ma ne la loolu bokk na ci li nga xamante ne moom moo conforté li nga xamante moom mooy dëgg.
Jamono jooju amoon na premier ministre au Sénégal, c'était Mahammed Boun Abdallah Dionne. Ndax jàppoon nga sa jamono jooju ndek bu premier ministre joué woon rôle bi mu waroon a joué, mbir mi dina àgg Assemblée nationale ba lu si topp topp?
Déedéet, jàpp naa ne taxawaayam bu fekkoon ne lañ ko fa tegee woon doxaloon na ko, amaana wax ji président sax mën na ci bañ a jot. Ndax ca dëgg-dëgg, le premier ministre quand même moom moo war a coordonner toute l'activité gouvernementale. Donc bu amee ci benn wàll goo xamante ne am na naax saay wala am na jiixi jaaxa, moom loolu c'est son rôle principal, mu war a mën a ci kaw la mu gis wala ci kaw loo xamante ne dañ ko ci artu. Te day jàpp naa ne jamono jooju lépp la ca waroon doxe naa ko, yëg na ko. Amaana munoon na doon loo xamante ne moom ci wàllu boppam waroon na ko waroon a mën a régler. Ba tax na tey ñi ngi wax ne dellu si premier ministre bi nga xamante ne war nañ ko war a mën a def, lu baax la, lu baax la très sérieusement, parce que ni ma ko waxee, les activités du gouvernement et les activités du pays en général, il faut mu am koo xamante ne que dina ko coordonner. Waaye nag de loolu dañ ciy ñaax ki nga xamante ne que moom mooy président Macky Sall ci tànnin bi, na nekk tànnin ba nga xamante ne que dina doon un homme de poigne, koo xamante ne que véritablement moom li koy soxal ak li koy amal njëriñ mooy mbir mi dox, mu bañ ci am benn parparloo, bañ ci am lenn loo xamante ne que luy nduroo ni que wàllu xaritoo, ndax liggéey amul xaritoo.
Ndax premier ministre rek doy na? Parce que yow bi ngay génn ci gouvernement bi, jàpp ne bu taxawaayam bu ko motale woon, amaana du àgg sax ci président de la République, ak jéggi na sax président de la République, parce que ñëw na Assemblée nationale. Kon ndax premier ministre rek doy na? Li ma bëgg a jublu ci laaj boobu mooy ban façon premier ministre moom la Sénégal soxla jamono ji?
Moom laa lay wax, mooy un premier ministre boo xamante ne que du nekk, du am benn esprit partisan.
Maanaam koo xamante ne moom li koy intéressé mooy liggéey bi jëm kanam, mooy liggéey bi avancé, mooy Sénégalais yi wax dëgg fa neex Yàlla, lépp li nga xamante ne tey seeni mbébét la, ñu war ko war a mën a doxee. Loolu je pense bien que moom, étant donné que c'est le président de la République, jàpp naa ne war na war a mën a am ay conseils ñoo xamante ne que war nañ ko war a mën a jàppale ci choix bi nga xamante ne moom la fas yéene.
Am na nu jàpp ne le fait que nu jëlee woon fi poste de premier ministre, gannaaw bi ñu ko falaatee rek en 2019, mu nar ko fi indiwaat en procédure d'urgence, jaarale ko ci Assemblée nationale, am na ñu jàpp ne dafay mel ni dañuy foowee institution yi. Ndax yow bokk nga si am gis-gis boobu?
Bokk naa ci quand même, wax dëgg fa neex Yàlla, parce que dafa mel ne tâtonnement bi dafa bëri, tâtonnement bi dafa bëri. Te jàpp naa ne ndax biñ koy dindi, lu ñu li slogan yi ñu doon utiliser mooy fast track ak yeneen ak yeneen, mais booy seetlu daanaka on a avancé tout en reculant, maanaam amu ci benn jeexital goo xamante ne wax dëgg fa neex Yàlla mën nañu wax ne satisfaction la. Beneen bi si topp, benn bopp rek mënta yenn lépp. C'est vrai que Macky Sall, même bu fekkee ne moom mooy président de la République, waaye war na am benn interface boo xamante ne que tey toutes les activités koo xamante ne véritablement dina ko war a mën a dimbali ci liggéey boobu. Mais moom kese, wax dëgg fa neex Yàlla, mënta nekk président, nekk premier ministre, nekk président assemblée, bëgg a jël suñu institution judiciaire yi aussi téye ko.
Voilà, si diggante bi lu bëri xew si, yaa ngi woon jusqu'à un passé récent rek, yaa ngi woon biir APR, nekkoon Benno Bokk Yaakaar. Ñu gis nga publier une lettre ouverte boo xam ne nii yaa ngi siy wax ay dëgg yoo xam te nii, wala boog yaa ngi siy yëkk ay kàddu yoo xam te ni ñu bëri jàpp nañ kàddu yu dëgër la, jëmale ko si président de la République, jëmale ko si APR ak Benno Bokk Yaakaar. Am sax noo ko tuddee, amaan sax dinaa si ñëwaat si kaname Benno tous tasar. Loolu position boobu nan lañ ko mën a comprendre?
Waaw, position boobu mooy dëgg rek, dëgg du neex. Dëgg moom ala kulli aali moom dafay metti. Te defe naa loolu dëgg la goo xamante ne sama dëgg la man, waaye dëgg ñeneen ak ñeneen ñi la, dëgg population bi la, dëgg ña nekk ca foofu ma jóge. Ndax léegi moom wax dëgg fa neex Yàlla, gannaaw ba dama yor sama mbiru bopp, ah, sama kër rek daf maa doy ba du ma lijjanti këru keneen.
Ndax nekkul ne li la écarté moom moo jur frustration yooyu nga xam ne moom moo wundu amaana li nga bindoon?
Non, mënta nekk frustration, ndax bu fekkoon ne pour loolu la, kon amaana kon lettre bi danaa ko doon def depuis 2016. Ndax booy xool chronologiquement de 2016 ba maintenant, je suis restée, comment dirais-je, bon, mën naa wax ne afoon. Donc du frustration, du leneen ak leneen, parce que am na yu bëri yoo xamante ne xew na fi, yu bëri xew na ci diggante bi, am na élection yu bëri yoo xamante ne am na ci diggante bi. Kon amul benn sentiment de frustration boo xamante ne am na ci loolu. Waaye dafa fekk ne que rek dëgg la, te ay nit boo leen xasee ba ne da ngeen di ànd, foog ngeen di waxante dëgg. Bu fekkee seen ànd ba bëgg ngeen mu yàgg, bëgg ngeen mu jur dara, loolu rek la, du leneen.
Say relations ak la première dame sont-elles toujours intactes wala am na lu si rus si diggante bi?
Non, man ak première dame amuñu une relation boo xamante ne que c'est notre première dame, bien sûr. Ñu ngi koy ñu ngi koy ñu ngi ñu dinañ ko jox cër gi, jox ko wàcc waay, mais amuñu benn relation bu particulière.
Nga sanc sa parti muy le Parti de la liberté et du véritable changement Sénégal Sama Yité. Parti boobu tey jii su ma ko doon dëkkal, fan laa koy dëkkal? Ndax dama koy dëkkal ba léegi nii ñuy ànd ak nguur gi, wala si kujje gi laa koy boole, wala sax ab non aligné laa koy qualifié?
Waaw, fi mu toll nii, xam nga suñu parti moom dañoo nekk ci di ko taxawal. Te di jàpp naa ne bu fekkoon parti boo xamante dafay ñëw jokk directement ca APR, kon amaana kon du soxla man may génn biir APR, kon dama fay toog rek daal di continuer ca jokk ga nga xamante ne moom laa jokk woon. Waaye dañu seetlu ne dañu jàpp ne wax dëgg fa neex Yàlla ca parti boobu nga xamante ne fa lañ nekkoon, am na ci yu bëri yoo xamante ci doxalin dafa sooxe, ba tax ñun ñu ñëw daan ne dañuy indi parti kuréel boo xamante ne dafay jox nit ñi plus de liberté. Liberté nag bokkul ak dara ak libertinage, waaye mu doon ñu may nit ñi seen volonté d'expression, ñu may nit ñi, ndax bu ñu demee ba bokk ci kuréel aussi pour loolu la, pour ñu mën a sottante xalaat, joxe suñuy xel par rapport ak dëkk bi ni nga xamante noonu la war a mën a demee. Beneen bi ci topp, le fait que ñu yokk ci changement aussi, loolu dafa wane ne que dëgg la, jàppoon nañ ne une deuxième alternance am na, waaye ñun ci suñu wàllu bopp dem nañ ba seetlu xam ne alternance boobu ñu doon wax daanaka dafa sooxe ci lu bëri bëri, ba tax na ci suñu expérience politique ak ci suñu vécu politique jàpp nañ ne am na benn couche boo xamante ne war nañ ko war a mën a apporter.
Kon léegi yaa ngi ci opposition bi?
Maa ngi ci sama parti, maa ngi ci sama parti bi, maa ngi ci Sénégalais yi, Bu fekkee loolu mooy opposition, kon dëgg-dëgg maa ngi ci opposition bi, parce que maa ngi ànd ak Sénégalais yi.
Waaw, daf si am tuuti flou, parce que les partis d'opposition, boo leen laajee, dañuy naan du côté du peuple lañ nekk. Waa APR, soo leen laajee, dañuy wax du côté du peuple lañ nekk. Donc est-ce que boo ko waxee noonu rek, du am benn flou aussi boo xam te nii day nekk si xelu nit?
Mais loolu, population bi ñoom ñoo koy apprécier, ñoom ñooy apprécier ku nekk seen wet ak ku nekkul seen wet, ndax population bi ñoom ñoo xiif, population bi ñoom ñoo mar, population bi ñoom ñoo nekk ci inondation yi, population bi ñoom la seen doom yi bëgg a jàngi, mënuñu jàngi. Population bi, bu ma ko fi doon wàññi tey, duñ fi jóge, amaana fi la ñuy yendu. Kon fi mu toll nii, ñoom xam nañ ñan ñoo nekk à leur côté ak ñan ñoo xamante ne nekkuñu à leur côté. Te jàpp naa ne bu fekkoon ne APR ga ñuy woote wala président Macky Sall ca volonté ga mu doon woote, ca loolu la nekk ba léegi, na ma la ko waxee sànq rek, kon du ma ber sama daara, dama fay toog rek.
Kon yow, est-ce que amoo si part de responsabilité? Nekkoon nga ministre pendant un moment, ministre délégué chargé de la restructuration des banlieues. Est-ce que kon yow, si li nga toog si gouvernement bi, bu ñuy wàññi bilan bi si jamono jooju, yow amoo si wàll boo war a jël?
Aw ma ci benn wàll, ndax dañ may, j'avais pas les coudées franches. Man kenn bi wàll gi ma ci am de, jàpp naa ne lu positif la, ndax ba ma gisee véritablement am yoo xamante ne que ay ñol-ñol la ak yuy sooxe ci biir liggéey bi, damaa génn artu. Te laataa may génn artu, dafa am fu bari fu ma jaar, ndax ka waral mbir ma, man xooluma kam ma booleel, ndax li ma la wax rek, wàllu liggéey amul affaire xaritoo, que ñu xaritoo wala ñu ñàkk bañ a xaritoo.
Loolu da nga jokkoon directement si sa ministre bi nga xamante ni moom moo nekkoon sa supérieur hiérarchique bu nekk.
Bien sûr, bien sûr.
Muy Diène Farba Sarr.
Bien sûr, bien sûr, lépp loo gis yoon la. Xëyuma xëy rek dem ci président. Loolu defe naa wax naa ko ci plateau yu bëri. Xëyuma dem foofu parce que man hiérarchie dama ko gëm. Comme ni ma la waxee, man juriste la. Ñun dañu xam protocole, xam hiérarchie. Donc fépp fu ma waroon a jaar, te laataa may dem ca président sax, comme am na ku mu fa tegoon, kooku ne moom mooy le premier ministre, loolu la ko président woowee woon, dem naa ca moom, wax ko la nga xamante ne moom moo war. Ba ma ca gisee la nga xamante ne nag amaana lii doxul, moom mi nga xamante ne c'est le principal concerné, moom moo jëloon décret, dem naa ba ca moom.
Mais la moo tax le dialogue amul woon sa digg ak sa ministre bi nekkoon sa kaw directement? La moo tax dialogue bi amul foofu noonu dans un premier temps, ba nga sentir le besoin dem gis le premier ministre? Samay wax Diène Farba Sarr laay wax, mi nga xam te ni jamono yooyu moo nekkoon ministre de l'urbanisme, moo juumul.
Waaw, mais amul woon benn problème, ah, parce que apparemment man ak moom xamantewuñu woon sax, xamantewuñu woon, amuñu amul benn problème, amuñu woon benn antécédent. Mais dama la bëgg a wax ne rek mbir moom bu amee, fi nga war a jaar rek fa ngay jaar. Te jàpp naa ne yoon yi ma waroon a jaar yëpp jaar naa fa. Saafarawul. Sénégalais waroon nañu yëg, parce que ni ma ko waxee ci sama lettre bi aussi, toog ba ñuy jël sa signature di ko scanner, di ko teg ci ay documents, di la tuumaal ci loo xamante ni gisoo, yëgoo, tinoo, loolu moom defe naa ñàkk a respecté sama bopp la, ñàkkal sama bopp fayda la.
Ah, yow sa signature lañ doon jëfandikoo si loo xam ne nii yëgoo tinoo.
Waaw, li assemblée bi bu amutoon, loolooy am. Li assemblée li su ma ko defutoon, loolu moo doon am.
Kon dafa am lu ñu doon nas.
Am na lu ñu doon.